Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Wax fa dëgg Yàlla, am na yenn yoo xam ne sax àq la. Sonn naa. Damaa bëgg a xam ndax man dañ ne sama place dañ faa posé candidat wala sama place dañ faa def fu ñuy voté ba ngeen ran sama place ba ñëpp di ma woo. Damaa sonn, barke Serigne Touba Mbacke l'international, sonn na. Gis ngeen sama lal bi, duma si sax tëdd, fii laay tëdd ci suuf. Moo tax ñi may liggéey dañuy xaatim ba sonn te duñ ma mën a jàpp ndax ci suuf laay tëdd. Waaye li ma gën a sonal, dama ne tey duma ubbi, sama loos bi day metti, damaa fanaane produit wu ba produire ba fajar. Mu ne damay tëdd ma nelaw. Client yi ñëw ran sama buntu place bi mel ni kuy ñaq. Ñaan gu nangu sonal borom, waaye sonn naa. Damay laaj ndax man rek maay produire diw, du ngeen dem ci yeneen jaaykatu diw? Man mënuma satisfaire ñëpp fi mu ne nii, mënuma satisfaire ñëpp, damay produire chaque minute. Sonn naa ba ci kanamu Yàlla, barke Nabil Moustapha. Waaye bu leen fàtte, ñaan gu nangu sonal borom. Xale yi man lañ taamu, xale yi man lañ bëgg. Buñ ko waxee man lañ bëgg, buñ ko waxul man lañ bëgg. Mais sonn naa, l'international sonn na. Ahmed Diop mooy jaay lal yi ci tali bi, daf maa woo, di ma woo, di ma woo, may coupé sama téléphone. Mu woo Kumba Ja, Kumba Ja ñëw fëgg sama néeg. Mu ne ko waxal Maam Njaay, buntu palaasam bee ngi fees tel, nit ñëpp a ngi toog. Ma yabal leen ñoom ñu dem. Ku Ahmed Diop nee na bi mu rombee daa foog ni buntu palaas ba dañ fay voté. Ma ne ko kenn voté wu fa. Sama loos bi sax day metti, damaa liggéey ba nagam. Sonn naa, sonn naa de. Réew mépp mënuma leen a servi nag ci lait de corps ak diw ak saabu. Barki Seydina Mohamed, mënuma leen a servi. Sama loos bi mënul sax tourné. Tey dama ne woon duma ubbi, mujj na ñëw ubbi. Sonn naa ba ci kanamu Yàlla, dama.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.